Cheikh Moustapha, santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha, santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziare, di leen jaajëfal bu baax, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi ak ziare bi ak ñaan yi Cheikh Mamadul Muntaqa mi nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikhul Khadim, di nuyu mboolem kilifay diine yi ak mboolem kilifay aada yëpp. Naka noonu di ziare suñu buntu ci Cheikhul Khadim, Cheikh Moussa Mbacké Mohamed, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu may ko tawfeex, may ko fanu gudd lool wànd ak wér, ba yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Khadim mu mën koo matale ca na nga xam ne noonu la ko yéenee. Tey jii mbokk yi, bu ngeen gisee ci pàkk bu tedd bi nga xam ne fi la ñu taxaw, mooy Daaru Ñaaxeen, di dëkk bi nga xam ne dëkk la bu am taarix lool ci yoonu murit, di dëkk bi nga xam ne fi la Cheikh Mamadul Moustapha jóge woon dem fekk fee nga xam ne mooy fee ca Jurbel, fekk fa Cheikhul Khadim. Waaye ba nga xam ne ci jataay bi mu waree toogee rek, jataay bi nga xam ne mooy jataayub Serigne Touba. Kon dëkk bi dëkk la bu am taarix lool, dëkk la boo xam ne di dëkk la bu am cosaan, dëkk la boo xam ne dëkk la bopp ay taalibe rek ñoo fi dëkkee, di ay boromi Pastef. At mu jot nag ñu dikk di fi amal ngan gi nga xam ne moom la fi Cheikh Mamadou Moustapha moom Serigne Mohamed Mbacké di amal, dikk fi nga xam ne mooy ci Daaru Ñaaxeen, waaye yendoo ak ñoom, saafu xante ak ñoom, ñu ziyaare ko, jox ko seen addiya, waaye safoo ko bu baax a baax a baax a baax. Tey jii kon mi ngi tombeeg le 17 mars 2023, ñu ñëw fi nga xam ne mooy ci Daaru Ñaaxeen. Ahibahil Khadim TV ni mu ko baaxoo defee rek, ci fépp foo xam ne rek Serigne Moustapha ma nga fa jëm, waaye ci yoonu murit ak activités yi nga xam ne ñu ngi koy amal, ñu ànd ak moom ngir couvrir événement yooyu. Kon tey ji ñoo ngi fii, incha Allah bu ngeen ñu toppee, bu soobee Yàlla fas yéene nañu lépp loo xam ne lu fiy xew la, ñu dégtal leen ko ci Ahibahil Khadim TV. Waaye ni mu ko baaxoo àndeek si yi nga xam ne ñoom la baaxoo àndal ci liggéey bi nga xam ne da koy liggéeyal Serigne Touba, muy ila touba.net, Serigne Mor Fassa Mbaye mi ngi ànd ak ñun, waaye Serigne Mbaye Diaw Mawahibou TV mi ngi ànd ak ñun ci caméra bi, Serigne Naar Babou. Incha Allah rabbi rek bu ñu toppee lépp loo xam ne luy xew ci Daaru Ñaaxeen la, moo xam arrivé Serigne bi la, ziar yi ak reportage yi nga xam ne war nañ ko def ci commission yi yëpp, incha Allah rabbi dara du leen ci kon bu ngeen ne tekk rek, incha Allah ñu daal leen di dégtal lépp bu soobee Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sigil te weytoo madru yi, tuub nan ci yow bu wér, te bul faale ka wuy see ka farjekki Moustapha. Su fekkoon da ngay laaj carte, say candidat ni wiiw na yaawat ña daawoote ña daawaate Moustapha. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom. Ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Moustapha, ci waaw mbaa ci waawaaw mbaa ci woow woow nga tollu tey, ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Moustapha. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def, defoo kenn deful, Yàllaay borom kun fa Moustapha. Wolof nee na ko am xel nangu dem téléphone nelaw, ko am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Moustapha. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo, ku dib dof na toog ni xel wa dew fekk Moustapha. Sëriñ Bamba tuubal nan la, ñëw nan bi jaayikum te salaaw dootu nu dellu wel nan ci Moustapha. Ndax ganaar ak nenam yaag siq yaa cuuja kulluhum, borom gamb baa moom lépp naaw tal nu Moustapha. Cheikh Moustapha mi maay mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal. Wa kallama rabbul harsi Musa bi Moustapha. Lu jin njaaga bambay njaag te mooy njiin fa Moustapha. Ku fay nëg jikkoom war naa liggéeyal si Moustapha.
Cheikh Moustapha géeju ngëneel waaju ak si duy ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Moustapha. Ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki Seyxi Moustapha. Ma nga yeesalaat Tuuba bi tajdiidi diinihi, yërëm ndaw ña magal mag ña moo doon Moustapha. Di sëyloo jigéen ña denculoo góor ña kulluhum, di leen san di leen seetal na ngeen sant Moustapha. Lu waay soxla boo fay dem muy faj loola saatan, tabeek topp Yàlla ak diine moo sax fa Moustapha. Kila am médaille fii saayirin bada baatinin hinayatuhu xablal wilayati Moustapha. Kilay Mbàkke waa ko keeg Luga ak Ndaam di kër ndeyam, ña doon kaañi kankaang mbaa koleyram fa Moustapha. Kuloo wasra boo dex gaangi fengat to dootu daay, sëriñ bi di barul juudi nuur leen fa Moustapha. Wala yastawil barani asbun sarabo wa milxun ujaajun, bul xiyaas nit ci Moustapha. Wala yastawi lahma kalaamu ilahina fa anta basirun yow Seex Amdi Moustapha. Wala yastawi lahma.